Ma expliqué ko ca, mu defal ñu ca ñaan, ah, ni ma demal. Bu ko defee, soo demee, lu mën di doon itam, ku dikk ci moom dina xam ni revenir nga ci moom. Kilifteef googu ma ko defoon daan, yaakaar naa ni bokk na ca la ko gën a neex ci man. Waaye nag Yàlla rek moo xam digganteem ak man, Yàlla moo xam na nga xamante ne noonu la taxawoon. Maa ngi koy ñaanal fee mu jëm ak jëf jim doon def, mbaax gi mu nekkoon, alxuraan jim jàngoon ba ñu koy tuddee borom alxuraan, Yàlla na nekk caabi àjjanaam fee mu jëm. Maa ngi ciy profité ko di ko jaay. Samedi laa fi nekk yendoog moom. Samedi lañ nekk di waxtaan. Jokkoon nañ mardi. Ma koy laaj noo def sa yaram, muy kontaan lool. Mardi bii passé, ca tey la vendredi, ajuma. Dégg naa démb la am malaise. Malaise bi mu am démb moo ko yóbbu, ñu ko yóbbu hôpital, mu dem noppalu. Ah, xam nga loolu du ab feebar. Waaye daan nekk na koo xamante ni lu ma ko mosaan wax, da ko daan diglu. Dama daan ñaanal, da daan bëgg ma toog ci wetam. Su ma toogee du bëgg ma dem. Loolu nag Yàlla moo ñu boole woon. Maa ngi ñaan Yàlla daan, wax dëgg Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Ah, di ko jaal Baye Abdourahim nga xamante ni moom la fi Yàlla teg, di ko wax ni que di actuel xalif bi, ni nga xamante ni taxawaay yi ñu amoon ci Baye Cheikh, fësal yéene nañ ko am ci moom, daal nañ ko am ci moom, di dem ci moom, waaye dinañ ko gën a jox suñu wàll, gën ko jox suñu gëdd, gën koo jox suñu bopp, ndax moom la fi Yàlla teg. Ah, xamal ko ne ko doomam lañu mel ak moom, nañ mel ak Baye Cheikh. Waaw, léegi nag di ko jàll président de la République, président Macky Sall, di ko xamal ni ko sa xarit la. Toog nañu, ma toog, Baye Cheikh yëkkati sama loxo teg ko ci loxol Macky Sall, ni ko kii laa la booleel. Loolu da di jëf joo xamante ni inventé wu ma ko, moom moo ko defal boppam. Ci la Macky Sall profité it def itam occasion boobu, ci la jaare accepté nommé ma au conseil. Donc ndomba tànk yi nga xamante ne Baye Cheikh am na ko ci parlementaire, man la ko jox. Ci am na ay doom, am na ay jarbaat, am na ay taalibe, ñooñu ñëpp den faa bàyyi jox ma ko. Loolu doyut, mu def ma muxaddam. Li nga xamante ni moom la ko Yàlla jox ci diine l'islam, nga muy cër bu mag, mu jox ma ko, boole ma ci ñi nga xamante ni ñoom la gën a teg, jox cër ci diine l'islam. Kon nag moom wàccoo na ak man, jox na ma cër ya gën a mag ci cër yi àddina yi, di Haut Conseil des collectivités territoriales, jox na ma cër ya gën a mag ci cër ci yoonu tarixa bi, di muxaddam bu Tijaan. Kon nag maa ngi koy ñaanal bu baax, xol boobu, jëf jooju, taxawaay yooyu, Yàlla na nekk caabi àjjanaam. Maa ngi gërëm ñëpp, di leen gërëm yéen ñëpp, di leen sant. Dëgg Yàlla, bis bi moom, Yàlla nag moo ko jël, moo ñu ko joxoon, moo ko jël. Dañu koy accepté, di ko ñaanal fu ñu toll, di ko ñaanal rek. Waaw, fu ñu toll di ko ñaan, incha Allah. Waaw, jërëjëf.